Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Dañuy topp ne sama maam moo toppoon sa maam, sama baay topp sa baay, man dama la war a topp, or que demeewul noonu. Loolu mooy lan? Mooy sëriñu aada ak cosaan. Dafay dem ci gox yépp boo fi fekk, maanaam sa commencement ba sos ga, baatin moo fay nekk. Waaye bu ñu demee ba ci biir, barke moo fay nekk. Waaye bu ñu demaatee ba ci biir nag, réer moo fay nekk, maanaam nit ñi dañuy réeree Yàlla. Ndaxte tey, comme ni ko Cheikh Moussa waxee, fa la nag ba nekk, fa lañ ko seen, waaye tey soo mi fii la nekk. Damay wax ne zaahiratan rek, ki nga xamante si ni baayam métallique la doon liggéey ba xarañ ci lool, moom xamul nan la ñuy suudee porte. Tey baayam wàcc liggéey rek, ñu jël ko ne ko def yaa suudee porte bi, amaana mu yàqu ko. Wala ki nga xam ne tey médecine la doon def, wala ki nga xam ne tey commerce la doon def, wala lépp lu mu mënti doon, sa ki nga xam ne moom nga jur tey bu tarbiyewul ci loolu, mënu la cee donn. Tey nag la nga xamante ni nii loolu la Serigne Touba yoroon, tey Njàmme boroom daaru loola la donn. Parce que Serigne Touba kat daf koy wax, may wax ne ñi nga xam ne nee nañu ay murit lañ, nañ dem gëstu waxu Serigne Touba. Parce que tey bu fekkee ne nee nga yow murit nga, Serigne Touba waxal na leen lasta bi walidin wala lasta bi walat, nee na amul doom, amul sët. Te ñu ne sëñ Abdoulaye doomam la, diw doomam la. Kon ban doom lay wax? Doom bi doon na xam-xam ci moom, mu ne waaye Seera Fall wala dul xal bi la. Kon wala du sul bi dafa am, mais wala du xal bi dafa am. Doomu deret ak doomu xol. Doomu deret ne ki nga jur si sa gaño gi la, la nga nekkoon bu ko tarbiyewul pour am ko ci yow, du ko donn mukk. Mais keneen ki nga xam ne feneen la jógee ak fu mu mën a jógee, la nga nekk mu tarbiye ko ci yow, daf koy am. Tey ci place métier yi nii rek, da nga gis koo xam ne feneen lay jógee ñëw tarbiye ci emprunté, xanaa bu toogee tuuti dina war a mën a daaj ban, boo ca toppee mu daaj tablier, boo ca toppee mu mën a defar lal. Waaye ki nga xam ne tarbiye ko ci yow te doon sa doom, du ko mas a def mukk nag. Waaw, ma wax ne Serigne Touba nag li mu woote, cosaan bi mooy xam Yàlla, parce que kenn werantewul ne dafa tasoon daara, sosoon daara. Waaye ban daara la tasoon ak ban daara la sosoon? Kon daara ji mu tasoon nag, daaray jàng alxuraan la. Daara bi mu sos nag, daaray xam Yàlla la. Ndax tey su fekkoonte ni Serigne Touba dafa ñëw ne ah, li nit ñi nekk ci la nekkoon, parce que fekk na fi jàkka yi, fekk na fi julli yi, fekk na fi woor yi, fekk na ko fi sax ñu ko fi dàq. Kon ña nga xam ne wëlbatiku nañ man loolu ba pare topp ko, war nañoo xam kon ñooña lan la ñu toppee Serigne Touba. Serigne Touba bu ne Kaaba ga ak Rasulullahi tey yëkkati nañ ko indil ko ko Touba, yow nga dëkk Touba, yow nga ne Serigne Touba nga topp, da ngaa war a gis Kaaba googu noonu ak Rasulullahi. Bu lee la nag wala dul xal bi wala dul sul bi, amul doom ba pare tey nga gis ay doomam zaahir tan, war ngaa dem laajte loolu mooy lan. Dama koy faral di wax, ma ne yéen ñi nga xamante si ni tey toog ngeen gis Serigne Touba, Serigne Souhaïbou di doomam, Serigne Saliou di doomam, Serigne Abdoulaye di doomam, te ñooñu noonu ñëpp jàng nañu téere bi, maîtriser sariha, ay naxoo bagage yooyu noonu yëpp, mais mosoo dégg fenn fu ñu ne Alaaji Serigne Saliou, ngeen war a dem laaj ko doomam wala ngeen laaj ko Serigne Saliou. Mais mosoo leen dégg fu ñu ne Alaaji Sëñ Souhaïbou wala Alaaji Sëñ Abdoulaye, Alaaji Sëñ Touba tamit déggoo ko, te dañoo ne dafa bëggoon Rasulullah, dundam bi yëpp loolu la. Kon loolu mooy mbir mi, waaw, ak za yëpp.
Kasa jaajëf. Waxtaan bi kawe na lool, yaatu na, leer na. Wolof day faral di wax mu ni bërigo buy def bruit rek daa fekk mu bitt. Waaye ak dal gi mooy firndeel xam-xam bi. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ni kàddu yi leer na, bëgg nañ ci, kontaan nañ ci. Kon su ko defee ñu jàll ci Baye Jëwriñ, fas yéene ko jox kàddu, moom mi nga xam ne tey ko xam tey.
Seen kàddu ya lay njëriñal kàddu muy dégg ak topp. Suñu borom def ko ci kàddu yi, def ko ci jaam ñi doon teewlu. Di siyaar itamit ki nga xamante ni moom laa bokkal jotaay bi, muy Cheikh Abdou Fatah. Abdou Fatah Sall, ñu ngi koy béggee bu baax te di ko siyaar. Bokk ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Touba. Touba la féete, Touba la dëkk, waaye tey xanaa xidmaam ak yëngatoo moo ko affecté Thiès. Mu ñi nga xamante ni ba Touba di tar dëgg, ba Touba di metti dëgg, ba xaal ba di tar dëgg dëgg dëgg, muy xaalu jaayante nga xamante ni Doon fa Yàlla Yàlla taxaw ni man taalibe Cheikh Moussa laa, boobu yombut, yombut. Ndax li tax nattu yi tar gi mu tar ak jaayante gi mu laaj, ngir ni Yàlla daraam daa mayewut, Yàlla daraam daa saraxewut. Nit ñi li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla di ko maye, Yàlla amu ci soxla. Yàlla li mu ñàkk soxla ba tax mu di la ko may, ñàkk ci ñàkk gi mu ko ñàkkal solo ak ñàkk gi mu ko ñàkkal soxlaa tax mu may la ko. Waaye Yàlla li mu amal solo dëgg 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 dëgg, boo ko ñaanee du la ko may, dala koy jaay. Yàlla boppam la amal solo te boo ko laajee mu jaay la ko. Te tarbiya ak nattu ak coono dëgg la koy jaayee. Waaye alali àddina, wërsëg, doom, xéwal, kër goo dëkk, loo lekk, loo naan, boo ñaanee Yàlla, Yàlla may la ko. Moo tax sëñ Saaliw mu dégg Yàlla ne jarut ñaan, biir bii Yàlla moo ñu ko jox te moo ñuy warlu liñ ci def. Picc yaa ngi lekk, xar yaa ngi lekk, bëy yaa ngi lekk, nag yaa ngi lekk, gëléem yaa ngi lekk. Lekk ak naan nit rek a ci sonn, mala yi sonnuñ ci di. Nit rek a ci am coono bi ci nit daj, coono bi ci nit warlul boppam, amul lu Yàlla sàkk nga warlu ci bopp. Nit nag bu yeew woon day wuti, day raw mala yi, bañ a tënk mbir yi ci lekk ak naan, xool kii aji joxe lekk geeg naan gi te sàkk ñu sàkk mala yi, koo koy kan? Muy Yàlla. Bu ko wëri ji woon jaayante ko am ko, du xiif, du mar, du rafle, du ràpp, du ràgg. Tolloon nay jamono ay wayjur di ñu xot ci lekk ak naan, di ñu xot ci fu nu dëkk ba tax ñu génne ñu kër ya. Waaye toog nañ ay at ba ñu gisaatee xam na ni ñii ñi ngi doon lekk, ñi ngi doon naan, ndax ku lekkul faatu. Kon ndax lekk gan ñu doon koñee ndax mooy tax a dund, ndax mooy tax a faatu? Lekk nañu, naan nañu te taxul ñu liggéey de. Te jooj jamono toog nañ ay at, 4 at ba 5 at wala lu ko, te liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, te ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi añ, ñu ngi reer, ñu ngi ndékki, ñu ngi dëkk ci dëkkuwaay, ñu ngi feebar di faju. Kon ana waajur mi ñu doon koñe ci lekk ak naan? Kon mbir mi du ci lool, mbir maa ngi ci aji joxe ji. Kooku mooy kan? Mooy Yàlla borom jaam yi. Kookee nag jëmm yii ba nekkee Tuubaa nattu yan fa daj tey, tey su ma toogaatee di leen gis ñuy toog ba tey ñuy exister ci pays Yàlla bi, góor Yàlla dëgg kamaal rek moo ko mën. Billaahi wal kitaab, taroon na lool, metti woon na lool, tolloon nay jamono du ma ko mën a wax sax tey. Waaw, metti woon na, metti woon na. Yàlla Yàlla barkeel ci taxawaay bi. Kon gis nga li ñu tax a jóg ak li tax a jóg woote bi, rawatina liñ bokk muy ëttub Cheikh Moussa. Jaam yi dañoo réere rek de, jaam yi dañoo réere. Réere gi ñu réere Yàlla moo tax tey léeg-léeg da ngay toog di waxtaan ci Yàlla, nit ku ne ma muriidu laahi la, ci Yàlla la jóge te ci Yàlla la jëm. Moo lay nattu, nattu yi la Yàlla di wàccee mu teg la ko, nga xamante ni yow ceddo moo la ko waroon teg, wala ku gëmul Yàlla moo la ko war a teg, moom moo la koy teg moom. Ndax kooku muriidu laahi la moom. Jamono jam lay teg nattu yooyu noonu, bu amoon benn leer bu toq ci dënnam, bu toq ci sirroom, ci ruuxam, bu toq ci xelam ak xalaatam, nattu yooyu du ko Yàlla du ko wàccee ci moom. Yàlla dana seet keneen ku ko gën a doon seytaane mu wàccee ko ci moom. Kon mat gën fa mat seytaane, Yàlla peese ko ba xam ni seytaane kii rek moo ci Yàlla, moo tax mu jël diingatuk seytaane gi ak waaba jiib ak seytaane gi ak jëfi seytaane tàbbal ko ci moom ba tax muy wax waxi seytaane. Lan moo tax nit Yàlla natt ko mu réer ci biir seytaane, lab ci biir géejub seytaane, ba saa buy ay xaritam di waxtaanee Yàlla wala ñu waxtaanee leneen lu dul Yàlla sax, bu dee ba xët ñett ñëpp changé seen ay parole, ñëpp noppi, parce que li tax xam nañ ni seytaane moo dugg si. Waaw, nit nit la, dafa am ndey am baay, yaa koy xool tuddee ko seytaane, mais la moo tax nga gis si moom seytaane? Waaw, léegi kon ndax nit mënta dox ci Yàlla ba jege Yàlla bay jëf-jëfi Yàlla ba boo ko gisee gis Yàlla? Seytaane amul ndey amul baay, te am na. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan, Yàlla moo ñu ko wax. Bu leen jël kenn di ko def noonu ku dul seytaane. Kon Yàlla kenn la bëgg ñu def ko noonu. Ndekete kon ci biir ñun nit ñi la ñu Yàlla doon wax ni nañu segg ci biir nit ñi, bu ñu fekk koo xam ne nitu Yàlla la ñu def ko seytaane, bu ñu fekk koo xam ne seytaane la ñu def ko nitu Yàlla. Kon nanu am ràññatle. Kon boo bokkul ci nitu seytaane yi fooy bokk?
Li ñuy xool ci yow ci ay jikko ba tax ñu tuddee la seytaane, loolu la ñuy xoolee ci Ousmane Wolof Njaay ba tax ñu tuddee ko yàlla yàlla. Wolof ñu dagg benn yàlla bi sax tuddee ko yàlla. Moom la bàyyi laay gisoon ci taalibe bi, taalibe yi gis gis ci moom. Moom la bàyyi laay gisoon ci Cambérène ba tax ñaan Cambérène laay, Yoof laay, Isaa Roxo laahi. Mais baatub arab bi mooy la laahi mooy lan? Mooy yàlla. Yàlla yàlla googee nag moom la Cheikh Moussa jox taalibe yi. Du tur bi. La muy jëf ak la muy dund, wóor naag wóorul, julli naag julliwul, la muy dund baax naag baaxul, ibaadu naag murid la, tiijaan la, xaadir la, laay la, yàlla yàlla, te yooyu du dara. Te loolu lu ko indi mooy gis sa bopp bay gis sa morom. Soo gisoon yàlla doo fi gis sa bopp bay gis sa morom. Kon naka gis nit ki bu gisul yàlla rek mi ngi gis boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci benn téere, minanil baaxil xadim yaa man yara xayra ilaahi rabba wa xayra afdalil wara muhibba nasiha sadrika rabbi nuura. Yaa man yara, yow mi gis xayra ilaahi lu dul yàlla, Sëñ Tuubaa moo ko wax, wa xayra afdalil wara muhibba, te nga gis bi leneen lu dul leer Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa moo ko wax, mu ne man ne nasiha sadrika, rooti nañu sëg dënd ak mbàndug leer, rabbi nuura, muy leer ak suñu borom. Rooti nañu sëg dënn leer ak suñu borom. Yow mi gis lu dul yàlla te nga gis leneen lu dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa moo ni rooti nañu si sëg dënn leer ak suñu borom. Waa leer ak suñu borom fu mu dem ci sëg dënn lu fay nekk? Lëndëmuk seytaane moo fay nekk. Lu mu ca teg, kun nekkal taaliben di sàkku doon ay taalibe al munira leer ya bal muniran bay doon kuy leerale. Mi ngi ci mën a baaxil xadim. Waaw, léegi nag lii di waxi Serigne Touba, nga doon taalibe Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru, Cheikh Moussa di taalibe Serigne Touba, nga bokk koo xam ne yéen a ngi ne yéen ñaar yéen a bokk ëttub Serigne Touba, nga dikk ko wax mu koy weddi ngir nga réussir loolu. Jàkkaarloog Abu Lahab moo ko gën a sedd, ndax Abu Lahab gëmul yàlla, gëmul yonent bi, te kii moom day jullee ko woor, di màggal, di rey nag, di bernde, yor ay gan, te naa la li nga wax du dëgg. Réussir ko yomb de. Cheikh Moussa ay góor, te waxoon nañ ko de, Bamba yaay góor, buñ la ni woon ku kaala woote dem maa yomba, góor mën ñëpp marinière tey xeeñoo gongo. Cheikh Bamba yaay góor, buñ la ni woon ku sol mbaxanaa dem Congo, góor ñëpp marinière tey xeeñoo gongo. Loolu lañ ko waxoon. Waaye tey ci biir kër Sëñ Tuubaa bu leen boolee ñëpp dajale leen njàmbee góor, Cheikh Moussa mooy góor ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Ndax àndaaru dugub bi ñu leen jox, kenn ku nekk da nga ko yóbbu sa kër, ñii laax ko, ñii fonde ko, ñii cere ko, lekk ba suur, mosal ci seen doom pare ci. Cheikh Moussa dafa muñ boppam, muñ xiifam, jël ko jikko. Ku ñëw jaayante nawet fa, nawetaat fa, nawetaat, mu jox la ci sab àndaar nga yóbbu. Cheikh Souleymane dem ba mu daay jikko fa, sangu njuur ñëw jël àndaaram dem ji dugub joojee Cheikh Moussa jëlee woon ci Serigne Touba ba tey jii mooy dox tey. Du dugub waaye leeru yàlla la. Leeru yàlla da nga koy ji ci sa bopp, liggéey ko ci sa biir bopp. Da ngay taxaw ne képp ku jébbaluwul ci yàlla doo ko am. Serigne Touba moo ne woon lii ma yor dañ koy jaay, ku jaayantewul doo ko am. Dajale na njabootam ci njaareem ne képp ku ñuy woowee taalibe boo dikkee toogeel nii, képp ku ñuy woowee doom boo dikkee toogal nii. Doom yi toog ne, taalibe yi toog ne. Bi Serigne Touba ni yéen taalibe yi damaa bëgg ngeen xam ne sama doom yii ngeen jàppale leen te dimbali leen te jàppal ba leen, ndax ñoom man la ñu am. Waaye yéen sama doom yi da nga bëgg ngeen jàppal ma sama taalibe yi te ngeen xam ne sama taalibe yi ñoom man ñoom laa am. Sëñ Fallu ne ñokket daw dem toog ca taalibe yi, ndax keroog ñu leen wax ni ca la Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu jaay njureelam jënde ko. Waaw, léegi kon njureel mooy lan? Kon loolu lim lay dàqal ni maam di way sama baay, di way sama yaay, di way sama maam, comme ni ko sëñ bi doon waxtaane sax, njébalu cosaan googu, loolu du islam. Fu mu ko jàngale Du tarixa, du tasawuf. Soo gisee mbokk Ibaadu Rahmaan yi di ñu yeb ci benn côté, di yeb ëpp tasawuf bi, li ñu foog ni lool la te du loolu. Maam diw lu mu baax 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 baax, taawam lu mu bon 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 bon, bu faatoo moo koy doon fu mu am. Lii de moom lañ jàpp ni mooy tarixa. Sëñ Tuubaa li mu yor da ko doon. Sëñ Tuubaa baayam Maam Mor Anta Sali moo ko njëkk sant Mbàkke, taxul ñu sukkal ko, taxul ñu raamal ko, taxul ñu jox ay addiya, taxul ñu wural kay daayira, taxul ñu bàyyal kay tool, taxul ñu defal ko màggal. Du ma ne kenn tuddee ko doom de, waaye man gisuma benn xale bu ndaw bu ma moroomanteel ñu ne kii Maam Mor Anta Sali lañ ko tuddee. Te këru murit boo dem fekk fa Sëñ Tuubaa. Lu waral lool? Bu doon Mbàkke rek la sant, lu tax tudd, lu tax defuñ ko? Maam Mor Jaara, Sëñ Tuubaa ko moom moo njëkk sant Mbàkke ka Sëriñ Tuubaa. Lu tax sukkaluñ ko? Lu tax raamaluñ ko? Lu tax joxuñ ko ay addiya? Xakk say kon li ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo ko jaayanteel boppam. Loolee nga wax ni lii ma yor jaayante la laaj, képp ku sukk jébbalu doo ko am. Tunaaloo bi taslimin wal mujahada laa bil munakarati wal mubahada. Sëriñ Tuubaa moo wax ji amul lenn loo koy layalee. Nga jëlee fa waxu Yàlla, indi sa gëm-gëmu bopp. Xamoo Yàlla, àggoo ci Yàlla, gisoo Yàlla. Fa jaam ñi àggoon ba xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, ba tax julliwuñu, wooruñu, nattuñu asaka, ajiwuñ Màkka, génne wurum koor, Yàlla du ci ŋaaŋ, yonent bi du ci ŋaaŋ, yow àggoo fa, sa sër bi àggu fa. Xam nga tey nit ki bu amee soxnaam, soxna si nekk damaa am xew, dimbali ma nga wutal ma benn xartum bu ma sol. Indiwul xartum waaye indi na jasineer, ndax soxna si dina ŋaan? Ah, ku xam ne jasineer a gën. Xanaa c'est que Yàlla bu lay laaj julli nga indil ko Yàlla, lu Yàlla di wax? Yàlla bu lay laaj koor nga indil ko Yàlla, lu la Yàlla di wax? Yàlla bu lay laaj nat asaka, aj Maaka, génne mu koor, nga indil ko jëmmi Yàlla, lu la Yàlla di wax? Léegi Yàlla laaj la julli, laaj la koor, laaj la nat asaka, indi woo dara te indi woo Yàlla, yow yaa am problème. Nga taxaw fa naan sama sëriñ du sotti. Sëriñ bi da lay isaab. Gis nga nit ñi da leen war a leer ni Yàlla ni la Yàlla di isaabee, noonu la Yàlla di isaabee sëriñ bi. Sëriñ bi du ci mucc. Ak sëriñ bu mën a doon, koo yaakaar ne waxuma ko ci moom laa tàmbalee, sunu sëriñ laa ci jiital. Sunu sëriñ Cheikh Moussa, Yàlla da koy isaab, isaab ñu. Moo tax Cheikh Moussa mi xam Yàlla te mën a xamle Yàlla te joxe tawxiid ne yawmal xiyaam gën jëm bu ma fa sama benn taalibe yaakaar. Dafa wax dëgg, ndax dafa yee taalibe yi. Bu ma fa sama benn taalibe yaakaar, bu ma fa sama benn taalibe laaj li ma leen ameel muy Yàlla, laaj leen ma ko, ma jox leen ko. Ngeen dem jaamu Yàlla, ma dem jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay la. Tegte ne ñaari liir ci hôpital, ñaari néew ca morgue ba, kan moo mënal moroom ja dara? Ñu ne ko kenn. Wax ji jeex na. Sëriñ bi faatu na, taalibe bi faatu, ñaari néew, ñaari néew ci morgue bi, ku ci sang moroom ja? Ñu bëgg suul leen ci gas ba mu xóot suul. Sëriñ bi jógee ci bàmmeelam moom ñëw di peleneel taalibe yi moom. Taalibe bi gëm ko ci loolu, di ko topp ci loolu, di yëgg liggéey, di ko jox. Di Cheikh Moussa Touré di nottali ngóor ak njigaan. Ngóor indi jigaan mu jébbalu ci sëriñ bi. 2 at, 3 at, di joxe addiya, di def la ko war, di ñëw ci gàmmu yeeg màggal gi, di joxe addiya, di def la ko war ak ñëw ci daara. Jigaan faatu. At ma ca topp ngóor ñëw te siyaare sëriñ ba, jëkkati addiyam jox ko. Sëñ bi ne ko: "An sa waaja nga daan àndal?" Mu ne ko: "Jigaan." Mu ne ko: "Ah, sëñ bi, yëgoo ni jigaan faatu na? Jigaan faatu na." Ah kay, nga dëgg de, jigaan de faatu woon, fàtte woon naa ko, wax dëgg dëgg, nangam nangam, daal di teg xel. Ngóor ne ko: "Yow sëñ bi, yow njigaan ma yaakaar ne bi mu faatoo yaa ko dugal àjjana, yow nga may laaj njigaan fu mu ne. Yow mii xamoo njigaan fu mu nekk de, yow moom fi mu toll nii moom dootoo lekk sa ab dërëm." Dafa am lu sëriñ bi moom, am lu Yàlla moom. Sëriñ bi la ko war mooy mu digal taalibe bi ci Yàlla, ci yoon bu koy jariñ ci Yàlla, àggale ko ci Yàlla te teg ko ci yoonu njub. Fekk ñi ngi ànd ci yoonu njub, sëriñam la muy taalibeem. Sëriñ bi war naa am fulla ak fayda, bu ko taalibe bi toppee te nangul njub sax, mu ne ko: "Toppal sama baaraam, génn sama kër." Da nga koy rus a nettali.
Serigne Touba du ñëpp la fat, loolu dañ ko war di waxtaane. Serigne Touba ñaata nit ñoo ne ci biir këram di yàq këram, di ñàkk jëfe ndigal ak di bàyyi tere, mu woo mbooloo mi, woo di mu ñëw, mu ne ko toppal sama baaraam, munu ma laa defal, toppal sama baaraam. Ñaata nit, ñaata? Tey lu ne la ñuy wax Serigne Touba. Léeg-léeg gis benn ngeen benn waay dañ ko doon dàq, ab sàcc la, dañ ko doon dàq, ñu koy dàq ba bi ne sarax ci biir kër Serigne Touba. Serigne Touba woo ko mu ñëw seexal sàcc ba Serigne Touba seexal. Non, gars yi xam maanaam ay caaxaan la. Nan wax taalibe yi dëgg, bëgg li ci seen poos bu mu tax ñuy inventé Serigne Touba loolu dëgg. Serigne Touba dana fekk ku jël alalu jàmbur sàcc ko, ñu koy dàq. Sàcc baa ngi nii, fii la jaar, diggante dàq ko ak jàpp ko ba mu ne sàcc ci biir kër Serigne Touba. Serigne Touba tarbiyee ko fa, tarxee ko fa, tarfee ko, seexal ko, génn boo ko doon dàq foofu jébbalu ci moom. Xoolal ji fen, xoolal ji inventé. Moo kenn du nangoo nekk maamam nag. Moo tax seex yu bare génn nañu waxkat boobu, ñu ne ko yow kii ngay wax kan moo kan la? Kii nga wax ni Serigne Touba seexal kay kan la? Maam léeg-léeg ñàkk tawxiid da lay yóbbu ci di inventé Serigne Touba ngir bëgg lu neex taalibe yi ñuy daanoo ko mbukki méere ko sangoo kafe gi. Dañ leen war a yóbbu ci dimension bu dal, dimension bu tekk te teey, ba li ngay wax ñu mën koo dégg, ba buñ fi mënee jugee, ba buñ fi jugee jariñoo li ñu leen wax. Waaw, wax leen lu ñuy daanu, tàqale leen seen sago li ngir lan jëlee ci li ci seen poos, jóge ci seen poos ñëw ci sa poos yow. Lii képp jub. Cheikh Moussa nag boo fi jëlee loolu, moo tax mu ne ngajj gi sëriñ si wax di taalibe yi dinaa ko gajj, dinaa ko dindi boo mu ne dung dungaaral ba ñëpp xam ne fii la jaam di làqu di dindi seen taalibe yi. Maay xajub Serigne Touba ci biir kër Serigne Touba. Serigne bu ci deful li la war dinaa la baw ba ñëpp seen la, su ma mënul ci yow daraat dinaa la baw ba ñëpp seen la. Cheikh Moussa li la def. Moo tax tey ñaata sëriñ ngay dégg ñu ne bu ñu naan seen taalibe yi bu leen topp yàlla yàlla yi, bu leen dem ci yàlla yàlla yi. Ay dégg da nga daan màjjal dajeek ay Baay Faal ñu ne la kat ñun suñu sëriñ de nee na yéen borom ñetti seede yi bu leen bu ngeen ñu joxee sax rek am na leneen lu mu nar dul faj la. Ndax Sëriñ Tuubaa ni taalibe bu jébbalu sëriñ xëy soo ba ko fa dem jébbalu ci keneen, sëriñ ba merca, sëriñ ba am na leneen lu mu naroon ci digganteem ak taalibe ba. Bu dee la mu nar mooy jël ko àggale ko ci yàlla képp te yàlla képp tax, bu ca meree am na leneen lu mu naroon, ndax taalibe ba dalaa noppal. Jamono ba mu koy wax nag moom Sëriñ Tuubaa am na lu taxoon. Sëriñ Tuubaa ba mu sampee daaraam ña ko wuy si woon ñii ay tiijaan la ñu woon, ñii ay xaadir la ñu woon, ñii wedd salsal yi la ñu yoroon, ñii ci naar yi la ñu jokkoon, kenn ku nekk am nga foo bokkoon. Ñii bàyyi seen tarixa yan bokkoon ñëw jébbalu Sëriñ Tuubaa, muqaddamu tarixa yooyu ak sëriñu tarixa yooyu di mer. Tey nag looloo am biir kër Cheikh Moussa. Ba Cheikh Moussa wootee ci biir kër Serigne Touba, man am na fu ma bokkoon ci biir kër gi, yow am nga foo bokkoon ci biir kër gi, kii am na fu mu bokkoon këbaroo ci biir kër gi, keneen am na fu mu bokkoon, keneen am na fu mu bokkoon, keneen am na fu mu bokkoon. Sa sëriñ mer ca, sama sëriñ mer ca, sa sëriñ mer ca, sëriñ keneen mer ca, sëriñu keneen mer ca. Waaw, fa ma nekkoon lekk naa fa soom bi mbaa gosi baax na lool, bañalu ma leen ko, waaye ñëw naa Cheikh Moussa ba jox ma mis bi. Waaw dégg dinaa fi bàyyiwaat miski yu delluwaat ci sombi ga, du ma ko def. Ñam naa ci gii, ñam ci gii, xam bee la mu saf, xam bii la mu saf. Ku dul kër sëñ Cheikh Moussa la mu saf xam naa ko, biir kër Cheikh Moussa it la mu saf xam naa ko. Ñam naa fii, ñam fii. Lii ma ñam fii su ma jaralee wuuteeg samay wayjur ci gis-gis, jaral ma wuuteeg samay mbokk ci gis-gis, jaral ma wuuteeg samay dëkkandoo ci gis-gis sax, parce que li ma tii daa am ci nekk, am na sirru bu ci nekk, am na mbóot bu ci nekk. Bu dul woon dëgg du ma ci ne. Jërëjëf, yal na yàlla barke. Kon doon gi mu doon dëgg moo tax mu ne ñu nekk ba tey. Kon Cheikh Moussa Ngom moo tax woote Cheikh Moussa, boo ñëwee ci taalibe Cheikh Moussa.
Yaa ngi soog a gis nag xale yi am 17 ans, 18 ans wala 19 ans, ñu naan la ci leer gi laa judd, sama baay Yàlla Yàlla woon, sama Yàlla, sama yaay Yàlla Yàlla woon. Waaye ay 10 ans ci ginnaaw, ku gis rek ñu ne taalibe Cheikh Moussa la, murid laa woon, tijaan laa woon, xaadir laa woon, ñeseen laa woon, feneen laa woon, leneen laa woon, da ngay dégg laa woon bu woon ne rek, c'est parce que la nga fa doon sàkku ak la nga fa doon wut amoo ca la la neex wala amoo ca la la gënal, wala bu fa nekkee joxuñu la ko ci ay teggin. Bu ñu xamee ne néewul fa, dañuy ormal ci ay teggin ne bu fa nekkee joxuñu ko fa. Kon nag Cheikh Moussa daa yooyoo cant nga yooyoo ngërëm. Kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal boobee góor. Bokkoon na ci ay kàddoom, yéen tijaan yi, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jox mu ne ko 1100, mu ne ko defal ma benn palaat, téye xaalisam fayagul de. Toog ñu indil ko palaat, tegal ko fourchette, mu ñaan daqaar, ñaan limon, te naan tojal ma fii kaani. Lekk ci palaat yi ba suur, may ma xooñ, ñu may ko xooñ, dolli ma ñeex, ñu dolli ko ñeex, mu dóor bay bëgg a dee, tegal ko mbuusu ndox mu naan. Ndax am nga lëwal ataay? Ñu ne ko waaw, mu jël lëwalam naan. Ñaata la? Ñu ne ko 1500, mu làmb fay. Romb ma fa, man mi toog ñàkk fayda ba dee naan palaatu ceeb 1500, ceeb 1500, ceeb 1500. Man ak moom ku yam, ku ëpp yoon, ku ëpp maqaama, du nu yam. Kooku su ma bëggee diingat ak moom, weranteeg moom ci li ceebu jën bi sax.
Ziar naa la balaa xat.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla barkeel. Kan moo mën a am dëgg suñu diggante suñu borom? Moom mu ñëw liir ko benn yoon, romb fa, jàkkaarloo ki yor ceeb, laaj jëmm ji benn yoon, ñu jox ko mu lekk ko benn yoon, romb ma benn yoon. Yemuñu. Ki yam ci salaatul faatiha di ko wedd 132 ans ak muqaddam mu tojal ko sirru salaatul faatiha, tojal ko yokk bi ci nekk ba jox ko mbóot ma, tijjil ko li tëju ci moom, mënuñoo yam. Alam nasrah laka sadraka. Say kon li nekkoon ci dënn Yonent bi alayhi salaam ñu dindi ko lan moo tax mu ne il faatihi lima ughliqa. Moom gis nga ko, moom ma tijjil li tëju woon ci man, li tëju Seex a ko tijji. Seex mooy wax ni Yonent bi moo ko tijji. Gis nga ko, kon mboot moo buy dox tarixa, nga jàpp ne tarixa bi mooy ñëw su ko jébbalu di woy sama muxaddam moo ma la jaasaal wala moo ma jox ndigal ci werd bi, nga jàpp ne diw moomu ci tarixa bi yor na ci maxaamay dagg sa kurus ak dagg sa sirro. Waxi dof la. Sirru bu jógee ci Yàlla ñëw ci jaam direct, billahi wallahi wa taala yi, sëriñ mënu koo dagg. Li may wax waxu Cheikh Moussa la de. Cheikh Moussa ak a ñàkk ci ñaan te mën a dimbali taalibeem. Maam Sangu Njur moo nekk li ma dégg, nee na da doon sikkar di sikkar naan, maa ngi fàtte sax bayit sikkar bi, ah, may ñu mbaax, may ñu leer, may ñu loo dootul nangoo. Mu sikkar ba daaneel, Cheikh Moussa ñëw ne ko: Njuur, xanaa xamoo leen ni li ma leen jox mënatuma koo nangu. May ñu mbaax, may ñuy leer, may ñu loo dootul nangoo. Baatub loo dootul nangoo bu leen ko wax te ndax li ma leen jox mënu leen, mënuma ko nangu. Ak a wax dëgg, bu doon beneen sëriñ buy teg boppam wala muy teg xel, danaan waaw, góorgóorlu leen de, lii ma leen jox day bu ngeen di xeef ma koy nangu. Teg xel, waaye bëgg laa wan ni responsabilité bi Yàlla yor ci jaam, jaam bi yor ko ci Yàlla, sëriñ bi ba mu ko présenté Yàlla la ci pare. Taalibe bi moo war a am ngor gu toll ne ñëw respecté sëriñam, jox ko cëram, xam ni kii a tax mu xam Yàlla, xam ni ki dul kii du sëriñam, kii a tax mu am li mu am. Ku taxaw yóotu jot ci dara, fa nga taxaw moo dëgër. Ku ñemee dañu la dee, ki la dee mooy sab sëriñ. Cheikh Moussa lii la dégagé, responsabilité bii la dégagé. Loolu gis nga, loolu bu doon beneen taalibe, beneen sëriñ la, waaw, maa leen wax loolu de, lii ma leen jox bu ngeen xefee léegi ma rocc ko, ngeen doon ay bàll puy de wala ngeen den nangam ak nangam. Mu ne ko dee leen wax may ñuy mbaax, may ñuy leer, may ñuy leeri leer yu gëndoo. Kon leer day tegu ci kaw leer. Kon tout le temps sab sëriñ saa boo ñëwee siyaar ko, leer yi gën a dollee ko. Yax wi di yaa an ka dawa shamsi, ndax sëriñ bi day dàq leer, leer goo xam ne moo gën a leerub jant.
Ulaa'ika al qawmu laa yasqaa jaalisuhum is yaksibuuna al muridina saadaati. Sëñ Tuubaa bokk ci xuqa. Gis nga ko? Kon nag Yàlla defal tawféex, guddal fan yi, wéral cër yi, defal ñu dégg ak topp. Ousmane, wax dëgg Yàlla, ni ñu joxe kàddu gi mbégte la, yëg nañ ko, ndax li ñu àndee démb la ci cosaan, ci juddu, ci askan, waaye ci dëkkandoo, ci dellu kër, ñu dund dund bu rafet, macha Allah. Kawe Cheikh Duma tax jëmm ja Cheikh Duma lañ ko jox, ndax day jàngale tout le temps, tout le temps daf ñuy wan ni taalibe Cheikh Moussa tekkiwul ni tey sàngam laa barab sàngam laa bokk, daara laa bokk, daara ji laa bokk, daara Cheikh Moussa lañ bokk. Daf ñuy wan ni islam ba nga tuddee laa ilaha illallah, ca nga doon murit, ca nga doon tijaan, ca nga doon xaara, ca nga doon laayaan, ca nga doon lépp. Loolu jàngaleem la, jëfam la, dundam la. Kon nag gudd fanam ci ëtt bi njariñ la. Kenn ku nekk, képp kuy taalibeem, Yàlla Yàlla wàññi at ci sa dund, yokk ko ci ay atam. Barke Cheikh Moussa, barke Kullu Rijaal la. Ñu ngi leen di bëgg bu baax. Jërëjëf, Yàlla Yàlla.